Bismillahi rahmaani rahimi. Ndongali Usmaan Ba ñëwoon tey di taalifal sangi Daaru Salaam. Bismillah. Bismillaahi may dagaan Yàlla di raxmaan, di tagg Seex Ibra mbërëm Yàlla mu kéemaan. Bismillaahi may dagaan Yàlla di raxmaan, di tagg Seex Ibra mbërëm Yàlla mu kéemaan. Ma tagg Seex Ibra Xalil doomi Aliyun, géej la gu baawaan bari jàll yépp sa ginaan. Ku munta fay na tuub te dem toppi borom gaal, lu mooy ko xëllëgee dangay suux fa mbambulaan. Njariñ lu dul lore ki lay ka gétt gaaña, moo man fa waa kànka ku waa yoo ko du yalwaan. Rakkam jabaay sëriñ xamul ndend ci dunyaa, géejam nga mooy sunna ku mar diine fa ngay naan. Alim bu gëm Yàlla wa Mustafa nabiyu, te bëgg Seex Bàmba doonay xayru xadd naan. Jalaal ja ak jamaal ja wër jëmam ja Muxtaar ba moo di bàyyi sëriñ borom baraag ba moo daan. Xam nañu mbëgg ci suñ sulay boroomi kéemaan, boroomi muxjisaat la jàmbaari ilimaan. Ku bëgg a xaw fa yoon wa yoon wu jub te doo ñaay, demal fa suñ sulay du aw ñall ci soodaan. Sëriñ Mahmadan mooy ke yeyoo bàkk ci yu daaj, palam nga jaaxal na mbërëm Yàlla mu soodaan. Ku sopp Mahmadan du xaaraani du ñoytaan, doomam ji alxaaji ku waa yooku du laaxaan. Ku bëgg a mucc faww daaru gi wa uxraa, ne dem fa sëñ Xaamadu jommal na sa yaatin. Suñ xaadi mooy kemal sëriñ Xalifa ma feeñal, rijaali nañ seere bagan gaa ngi du aspaan. Laa tan sa saalihaati ami kolle wa mam say, ñoo doon mam Jaara borom leeri Porooxaan. Usmaan ba seen donga moo di dagaan di yalwaan, di sàkku seen barke ba jot mbóot fa bii daan. Yaa rabbana salli ala rasuli taaha wa ali wa sahbi sumal xadimu hadnaan. Jërë ngeen jëf.